Ak kan?
Waaw, bokk na ci tamit sponsor yi ñu àndal mooy Bijouterie la solution, l'Islam 2 ak Love Me, le parfum de l'amour by Home Tech Cosmétique. Waaye tamit les roses d'Antoine ànd nañu ak ñoom, ak Guèye Fili Tex nga xam ne mooy suñu yëf. Ñi ànd nañu ak ñoom ndax ñoom ñoo ñu dooleel ci lii di émission bi. Internet yi nekkee ci page officielle bu Sen TV, gën leen di partager, di bàyyi seen i numéro téléphone waxtu nekk mën nañ leen këf boole leen ci teraanga yi nga xam ne moom la ñuy joxe ngir mën a neexal seen Saint-Valentin. Di fàttali tamit téléspectateurs yi ak internautes yi, ci kanam tuuti dinañ dem kër Ngaaka Blindé, fekki Ngaaka Blindé ak Fatima, xaar leen ñu. Danañ ñëw ci ay révélation yu bëree bëree yoo xam ni Ngaaka Blindé tey war na ko mën a wax. Fatima Fatel tamit mën na ko wax. War na ko wax parce que ñoom it ñaari couple lañu yoo xam ni yu siiw lañu. Kenn ku ci nekk siiw na.
Mu ngi noonu. Et puis ñoom dinañu joxe message, ah message la ñuy joxe jeune couple yi mel ni ñoom. Nga xamante ni ñoom itam bëgg nañu xëy na peut-être nit ñi séenee Ngaaka di ko séenee Fatel Sow. Ah, ci réseaux sociaux yi, complicité boobu ñuy rêvé. En tout cas mel ni ñoom wala dund complicité bi nga xam ne ñoom ñaar am nañu ko. Ah, dañuy dem xool Ngaaka Blindé ak Fatel Sow lan la ñuy jox jeune couple yi nga xamante ni ñoo mel ni ñoom sur Sen TV.
Hello Alima, hello Cheikh Sarr, j'espère que vous allez bien. Alors tey yéen a ngi sama kër, man ak monsieur Ndiaye Ngaaka Blindé ñoo ngi fi toog di fas yéene répondre seen question yi ngeen ñu posé yëpp, incha Allah. Moom saa bu demee studio ba ñëw, moom su ma fekkee ci lal bi daf may diri, vraiment daf may diri, ñëw teg ma ci salle bi, teg débat politique, ne ma par force damay xam li xew ci dëkk beeg yooyu noonu. Damay gëmmentu toog, duma ci mën dara. Non, même pas, même pas. Du rap kese lay déglu, damay déglu xasida, damay waaw, vraiment waaw.
Documentaire yi. Tu vas cultiver quoi, de manière générale.
Bien sûr, jullit la. Jullit la, Baay Faal la, sérieusement. Waxuma ko pour sama jëkkër la, waxuma ko ndax dara, Yàlla rek a tax may wax, mais jullit la, xol bu rafet la am, vraiment. Xol bu rafet la am. Suñu kër bu ñu yeewoo, su nekkul télé bi nekk ci salle bi, ñu jël benn Bluetooth teg ko fii nii, xasida la ñu déglu ba ñu añ ba pare, ñu soog ko fay après ku nekk nekk ci boppam. Clip bi maa ko bind ak suite bi yëpp. Dañoo yeewu rek fajar nii, toog déglu son bi et tout ça là, ñu toog waxtaan, ma am yenn idées yu nekkoon sama bopp, ma proposé ko deuxième partie bi. De base sax man du man maa waroon tourner clip bi, man beneen gel laa ko proposé woon. Après moom moo ma ne damay feeñ ci clip bi, mu ne ma benn yoon ngay feeñ. Ñu yóbbu ma tournage, sonal ma, feeñ loo ma ñaari yoon ba pare ne ma suite bi man maa koy tourner. Mooy que ne mu gën a fonk ay fansam, parce que fu mu toll nii ay fansam ñoo ko fi andi, du dëgg. Voilà, mu gën a focus ci liggéeyam, mu xam ne que sénégalais dañ ko wóolu, dañ ko teg fenn, alors amul droit def erreur. Voilà, te man tamit maa ngi ci ginnaawam, incha Allah. Merci.
Salaamaaleykum Alima, salaamaaleykum Cheikh Sarr ak sénégalais yëpp yi nga xamante ni ñu ngi toog ci feetu mbëggeel bi. Fooy nekk rek maa ngi lay nuyu di la wax man la Baba Ngaaka Blindé, ah madame Ndiaye mi ngi nii toog sama wet, ah donc voilà, ñu ngi nii di leen déglu. Jàpp ma aadi de, jàpp ma aadi de, yàgg na daal. Waaw, jàpp ma aadi daal, mais yàgg na daal. Ouais, je pense que bon, wax na nekk 2 ans wala 3 ans normalement, ah donc voilà, yàgg na yàggul quoi, parce que 2 ans 3 ans bëri na bëriwul quoi. Ouais, comme ni nga ko waxee, am na avantage aussi, am na inconvénient peut-être. Certes inconvénients yi nag ñoo gën a bëri. Tu vois, parce que soo demee ba li nga wax rek nekk sous les projecteurs ba pare, Yàlla def ngeen nekk ñaari célébrité yu ànd di sëy, dès lors que ngeen sëy am seen diggante rek, àdduna yëpp da leen di bàyyi xel. Mais ci ñi leen di bàyyi xel, am na ñoo xamante ni dañ leen di bëgg te Yàlla rek tax, am ñoo xamante ni aussi duñ ko accepter. Unanimité kenn amu ko, noonu la àdduna di doxee. Mais des fois ci ñi la ñi nga bëgg, ñi leen bëgg, da nga gis ay nit yoo xamante ni bokkuñu ci famille, ñaari famille yi benn, mais à chaque fois dañuy fexe di def luy suuxat diggante yi. Man je pense tukki naa du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, su ma doon lim du jeex. Nit di ma gis di ma jox cadeau pour ma ko koy andil.
Te mu leer ma du leen xam. Ba bi ci mujj rek, États-Unis bi ñu ànd dem nañ ba ñibbisi. Ndeysaan nit Tidiane maa ngi koy nuyu moom tamit ak Mati. Ndeysaan Mati bi nekkoon animatrice jël cadeau bu ngande yónnee ma ko, parce que ñoo àndoon ba ñuy ñëwee, dañ ma ko yónnee pour ma jox ko ko. Ñu gis am na ay nit yoo xamante ni dañuy sonn pour couple bi dox, mais de l'autre côté inconvénient bi mooy, et c'est normal, ñëpp tamit ñu ngi leen bàyyi xel. Des fois dina am ay nit yoo xamante ni juste par une méchanceté gratuite mën nañu jéem a def pour luy dox seen diggante, wala jéem a dugg pour wax kii, wala jéem a poster, wala des fois nga gis affaire yoo xam ne nit dañ la koy waxal te doo ko yëg, tu vois. Donc foofu la inconvénient yi gën a bari, mais am na aussi ay avantages. Mais li ci ëpp solo rek mooy quand tu es solide, nga xam tamit nit bi la Yàlla def, parce que suñu borom bu la defee nit bu am tur ba pare daganal sëy ci diggante ak beneen nit bu am tur, da nga koy accepter. Lépp solo mooy mbëggeel bi fi nekkee, communication bi nekk fi, waxtaan bi nekk fi, lu bëri suñu borom mën nañu ci dimbali quoi. Droit bi moom am na ko, wax dëgg Yàlla, parce que mbëggeel ak fiir ñoo ànd. Am na droit fiir, mais Yàlla def na ni fiirul. Ah mais Baba Ndiaye ngaa ko Blindé man waaw, en fait mooy li ma wax rek, c'est-à-dire boo nekkee célébrité, jalousie pour man ci mbëggeel la bokk, mais état d'esprit la tamit. Tey tu es avec benn nit boo xamante ni jigéen ñi dañ koy bëgg comme ni ko góor yi di bëggee, am ci moom tamit yéene te Yàlla rek tax naam bu fekkee, parce que fépp la ama dina am des fois benn benn yoo xamante ne xam nga dañ ci bëgg a dugal bokkul, comprendre nga. Mais yow mi góor ki yaay xam rek fi ngay teg sa tànk, moytu lu bari, parce que am na yu bëri yoo xamante ni buñ la ci fekkee wala ñu dégg la ci rek, mun na nekk luy tuutal sa soxna. Après nag ay ndaw la ñaa, peut-être de temps en temps ñu def ay bêtises wala ñu def ay conneries, tu vois, mais état d'esprit bi bu fi nekkee rek lu bëri mun na la sauver. Man damay génn des fois nii doxaan ay xale ñëw fa tey doxaan naa benn boy mool mu ne ma ma xool su ma ko wanee mu ne ma moo c'est ku ñaaw kii booy doxaan doxaanal ñoo xamante ne dañu mel ni man wala ñu dàq ma, tu vois. Donc lépp ci communication bi la rek ak ci état d'esprit bi, parce que xam na ni nit laa buy génn nit ñi di la bëgg. Su amee benn excès de possession, ci nu ma ko mun waxee, jigéen ñu bari mun nañ daw. Te suñu métier dafa nekk métier boo xamante ni dafa laaj nit ñi di ñu jege, di ñu ñeme, et vice versa. Peut-être des fois am na ay nit yoo xamante ni ci cursus carrière am fil nañ ko, bëgg nañ ko, yéene nañ ko, di ko jàppale. Je vais pas être là, non, bu jël lii koy waxal fii, non, parce que xam naa mooy kan quoi, xam naa aussi voilà bu baax a baax ci kan laa dugg. Après le reste pour man ay détails la quoi. Déjà cadeau bi honneur la, xam nga, mu nekk lu rëy tamit pour man, luy jóge si man di dem ci moom. Mais moom 14 février du ko fàtte nag moom. Am fu ma jaar ak moom. Waxal gars yi.
Man yow.
Mais expliquer Sénégalais yi 14 février.
Non, nañ ci def code rek.
Mu dama xeex de. En tout cas man leer na ma ni moom du fàtte 14 février quoi. Xam nga, donc yàgg naa ko ci defal teraanga bu nekk, defal naa ko teraanga bu nekk ci 14 février. Voilà, tey 14 février ñëwaat, xam nga, tu vois, Sen TV ñëw indil ma cadeau. Donc pour moom maa ngi leen ciy sant bu baax. Et Fatel, en fait su ma koy digal, xaw ma digal la ñuy wax, xaw ma, en fait nit buy déglu la quoi, parce que man dama nekk nit boo xam ne damay bëgg waxtaan, man dama bëgg débat, dama bëgg di waxtaan ci situation bu nekk, sujet bu nekk. Jigéen la, et puis comme on dit, jigéen xel bi bon voilà quoi, am na fu muy yem, parce que fi góor di dugg di dem, expérience bi góor di am, du ma wax jigéen du ko am, mais du bëri jigéen ñu koy am. De ce fait yenn saa yi su xawee disons frustré wu wala désorienté wu, dama koy woo ñu waxtaan. Mais Yàlla dimbali na ma, dimbali ko moom tamit, à chaque fois su ma waxtaanee ak moom day comprendre, parce que léegi nit mën na la déglu te du comprendre li nga wax, mais damay waxtaan ak moom te mu comprendre li may wax, te après day gis résultat yi. Góor yëpp, góor bu fi takk jabar, la plupart, je dirais pas tout le monde, am na ñoo bàyyi pour am ci Ñoo dugg. Peut-être jigéen sax, Yàlla mën na ko dimbali mu xam benn góor ba ba muy sëy, ba ba muy gaañu, mais góor lu ci ëpp dina xam ay nit avant muy dugg ci sëy. Et comme je dis, am na ay nit de près comme de loin yoo xamante ni dañuy garder toujours benn nan laa ki mu waxee, feeling, sentiment wala amour, xam nga ban expression laa koy jox. Mais terewul bu doxalin rafetee ci diggante couple bi, ñoom dañuy dem ba di la gunge, parce que ñëpp xam nañ lu bon baaxul, ñëpp xam nañ lu bon baaxul, mais lu baax boo ko defalee nit ku bon sax day xam ne li nga def dafa baax. Xam ba xam dégg nga olof bi ma laax. Boo defalee nit bu baax, nit bu bon boo ko defalee lu baax, lu mu bon bon dina xam ne li nga def dafa baax. Donc ci foofu rek laay koy gën a ñaax, te mi ngi ci mooy mi ngi góorgóorlu, mi ngi jàpp sama ay nit, xam nga, mi ngi open, mi ngi yaatu. Gis ngeen bi ngeen ñëwee ci kër gi, fekk ngeen fi ay nit, et à chaque fois nii la kër gi di mel. Soo fi duggee doo xam kan moo fi dëkk ak kan moo fi dëkkul. Loolu ci jigéen bu yaatuwul, loolu mënul nekk, mënul am. Peut-être samay xarit yu bëri wala nit ñu ñëw yu bëri dinañ préférer ñuy gise feneen wala ñuy daje feneen, mais fii lañ Baay Faal yépp di daje, ñu yaatal. Donc ci loolu laa koy ñaax rek, mu gën ci farlu, gën ci dëgër. Après voilà, li si des suñu borom jàppale ko, jàppale ma ba yéene yi mu mujj mu mun a antu quoi. Bii mooy si waa Sen TV tamit mun nañu seet si gande. Sac bi marque la, sac bi marque la, parfum, chaîne bi xaw ma ba xam or la wala la. Maguette Thiaré laa koy yóbbu. Bébé kenn yaa ko moom. Yeah, allez, merci beaucoup.
Merci beaucoup Fatel Sow ak Ngaaka Blindé. Gis nga ñoom loolu la ñu wax jeune couple yi nga xamante ni ñoom ñoo tolloo ak ñoom, waaye ñi nga xamante ni tam ñoom ñooy rêvé mel ni ñoom ci ni ñu leen di séenee ci réseaux sociaux yi. Cheikh wax na ko léegi, couple bu siiw la et puis ñu nekk ñaari xale. Bari na ci ñoo xamante ne nii en tout cas bi ñoom ñaar bi ñu marié wee, nit ñi bëgg nañu seen couple, dañ leen di suivre bu baax a baax sur les réseaux sociaux. Donc Ngaaka Blindé ak Fatel, yal na Yàlla gën a dëgëral sëy bi.
Amin, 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 amin. Ngaaka Blindé ak Fatel, jeune couple la boo xam ni bu neex sénégalais yëpp la. Sénégalais yëpp leen bëgg, sénégalais yëpp leen like. Donc seen sëy bi, yal na Yàlla lafal leen ci cat. Yal na Yàlla dàqal leen ci seytaane.
Amin.
Yàlla aaral leen boppam, ñagal leen boppam, parce que couple bu jeune la boo xam ne am nañu espoir ci, am nañu yaakaar ci ñoom. Et puis am na jëkkër joo xam ne tamit, Ngaaka Blindé jëkkër la joo xam ni ju bëri kaf la.
Bëri kaf.
Ju reetaan lu juy tooñ. Fatel xëy na peut-être am na ay tam langalam. Mais Ngaaka aussi tamit franchement nekk na nit koo xam ne nit ku jovial la envers sa femme. Ma ci profité rek ma di souhaiter une très belle fête à ma femme, ma douce madame Sarr. Maa ngi koy souhaiter une très belle fête. Parce que Ndione, Yàlla daf ma booleeg soxna soo xam ni dama di borom këram mais moo ma gën.
Ndeysaan.
Yàlla daf ma booleeg soxna soo xam ni dama di borom këram mais moo ma gën.
Ndeysaan.
Alima, madame Sarr, bugguma di ko gërëm, mais dama koy ñaanal. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Yàlla wéral cëram.
Amiin.
Yàlla bàyyi ma ak moom.
Amiin waay.
Njaboot gi ñu Yàlla booleel, ñu màgg ba teral ko moom.
Amiin.
Man même bu ma fekkeewul samay teraanga wala suma teraanga njaboot.
Yàlla na ko fekkee.
Moom na ko fekkee.
Yàlla na ko fekkee.
Xam naa d'ici ci kanam tuuti dinañ dem xoolaat commentaires yi, xool ñi nga xam danañ leen tànn ci Zik Feeling Live bi ñuy def. Ñu woo leen ñoom it, jox leen li nga xam ne moom moo di seeni cadeau yi ñu leen jox. Ñu ngi remercier bu baax a baax a baax sponsor yi. 1xBet, parier et gagner. Ñu ngi remercier bu baax a baax bijouterie La Solution l'Islam 2 nekkee Sacré-Cœur ak Pikine, nga xam ni fa la or yombee. Ñu ngi remercier bu baax a baax Love Me, le parfum de l'amour by Home Tech Cosmétique. Ñu ngi remercier bu baax a baax tamit Jili CSB. CSB Samsung, am na bu nekkee cité Kër Gorgui. Am na bu nekkee Colobane. Ñu ngi remercier bu baax a baax les Roses d'Antoine, Fleuris Chic by Diarra. Di remercier bu baax a baax Guèye Filitex, suñu yëf. Sponsor yi yëpp ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, Ndione.
Merci beaucoup amis téléspectateurs, yéen itam ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Mais Saint-Valentin bi guddi gi jeexagul. Léegi léegi Biram Dieng dina ñëw may ñu son bi nga xamante ne moom moo di I love you, mu nekk way mbëgg.